Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci àjjuma gi. Fi ñuy tàmbalee mooy ci wàllu géej gi, gannax boo xamante ni ñu ngi koy séntu semaine bii ñu jëm. Dañuy teel a artu suñu mbokki nappkat yi. Àllarba ñu ngi séntu gannax boo xam mën naa dem ba ci 3 mètre. Loolu nag ñu ngi koy xaar ci waaxi Ndakaaru ak Sénégal gi yëpp, di ko dalee Ndar ba Cap Skirring. Situation boobu ñu ngi koy séntu, donc cette occasion la encore une fois ñu artu suñu mbokki nappkat yi ci loolu nga xam mi ngi ñëw ci semaine bii ñu jëm. Loolu nag buñ ci jógee nañ amaat beneen xibaar boo xam tamit nañ ko wax, maanaam ci sedd boo xam ne te nit dina ko xaaraat ci le 18, maanaam 18 fan bi ci ak 20 fan yi nga xam dañuy ñëw, maanaam njeextalu ay bis bi jëm ci ay bis bi ñuy jëm. Sedd boo xam ne dina commencé gën a yokku, na gën a yokku nag ci bët gànnaar réew mi ak ci digg réew mi. Donc sama mbokk njóobee ni dinañ jënd ay këriñ bu baax jaaru, daal di jël seen mbàjj sangu, parce que sedd bi dina ñëwaat ak doole ci fan yi ñu jëm. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Ay niir nañ ko am ci digg réew mi ak ci gox goxaan yu bëri. Asamaan si dina nëbb bu baax, daanaka jant bi du fenk lu bëri. Bokk na ngelaw li nga xam day jóge Europe nag dina gën a am doole, indi sedd boo xam ne dina mucc ayib, dina am doole lool ci digg réew mi ak gox goxaan yu bëri. Ñu xool nag tey ji guddi jëm ci ëllëg ci wàllu seddaay boobu xam sax commencé na, parce que boo leen xoolee fu mel ni Podor, ñu ngi fay séntu 10 degré ak 1, 10 degré 1 bëriwul lu ñu koy am ci Podor ci guddi gi. Loolu fës la, dañ ko séntu Podor, donc foofu na sedd bu baax. Ndar na am 10 degré ak 4, bu ñu demee ba ci Matam na am 10 degré 5, Dakar nag na am 10 degré 8, na sedd ba tey, mais sedd bi Mbuur lay gën a amee doole, na am 10 degré ak 4, Mbuur na sedd ak ci fajar gi. Fu mel ni Ziguinchor ak Sédhiou, foofu 10 degré 9, 10 degré 8 la ñuy am, 10 degré 8 nañ ko am Kolda. Mais 10 degré 8 nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou, foofu sax la sedd bi di xaw a wàññeeku tuut. Digg réew mi nag 10 degré 8 la ñuy am Kaffrine, 10 degré 5 ñu am ko fële ca Fatick. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, maanaam samedi bi lu ñuy xaar, samedi bi sedd boobu na am ba tey, parce que Ndakaaru 20 degré 5 rek lay am. Fu mel ni Matam tamit dina sedd, na am 20 degré 3 7, foofu tamit dina sedd. Bët gànnaar bi fu mel ni Podor ak Ndar, foofu 30 degré lay am. Digg réew mi 30 degré 1, 30 degré 2 la ñuy am. Fu mel ni Diourbel, Kolda ak Kédougou daal ñoo ci xaw a am tuuti rek 30 degré 3 fu mu ak Bakel. Loolu sax du ab tàngoor, mais nag day mooy tane tuuti seddaay bi nga xam bëccëg gi du sedd bu baax, parce que niir yi daanaka gox goxaan yu bëri lañ koy am, maanaam du am asamaan soo xam jant bi day fenk bu baax. Loolu nag dina am njeexital ci sedd bi nga xam ne mi ngi tàmbali jëm ci semaine bi ñu jeexal, jëm ci ay bis bi ñu jëm. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee di ko baamtuwaat rek, géej gi na am gannax, gannax boobu nañ ko xaar ci semaine bi ñu jëm, nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej. Loolu nag ànd nag sedd boo xam tamit ñu ngi koy xaar ci semaine bi jàpp semaine bi ñu jëm. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññetle. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.